Comme chaque lundi ak mercredi, dañuy dem ci déco ak dëkkuwaay. Am na yu am solo yoo xamante ni bëgg nañu ngeen ci bàyyi xel. Ci ndimbalu Fama Thioune, di ngeen mën a xam quand même naka ngeen di décorer seen i kër, naka ngeen di tabaxee, naka ngeen di nekkee ak ñi ngeen dëkkaaleel. Yooyu yëpp dafa am solo. Tey nag déco la ñuy dem ni mercredi bu jot ak Fama. Alors kër ak néeg kenn du ko encombré, loolu nga ñu waxoon il y a un mois.
Oui.
Mais loo ko décoré décoré, dafa am yu am solo yoo xamante ni bokk na ci rideau.
Munu cee
Mais rideau dafa am ni ñu koy tànnee, il paraît.
Dafa am li nga xamante ni moom la ñuy tànnee rideau, dafa am nu ñuy disposer rideau, dafa am choix wu rideau yi. Parce que du n'importe quel rideau nga mën a def fi nga xamante ni mooy sa néeg, du n'importe quel rideau nga mën a def fi nga xamante ni.
Fama aj bi nag.
Ah waaw, baax na. Man xam nga sama wax du ci rafet. Su ma waxee dañ ma naan dañ maa tooñ.
Pourtant dama commencé ak Non, dama commencé ak enthousiasme, léegi moom wàll na ko.
Daf maa wàññi lan may wax.
Dalaa wàll léegi ci yow.
Waa nañ noppi waa léegi dema.
Waaw, xam ni rek.
Kii heureusement ba melu ni coach bi, kii bu tolloon ni coach bi heure bi man samay ŋaam dem nañ.
Regeju bi.
Nag yenn saa yi mu pàdduñu de Fama. Yenn saa yi mu pàdduñu de.
Ci la dëkk waaye comme que ci pàdd bi ci parole bi la amul problème.
Problème mu regeju bi kat laa xamul.
Léegi mën na mais jàkkaarloog ñu baax ñu yor ay bëtu garmi.
Mais Matar
Problème mu regeju bi.
Su ma neexee def lu ma neex.
Non mais arrêtez leen.
Xam nañ.
Lundi.
Wuyu ñu
Mais Pape Cheikh.
Lundi.
xam nañ.
Monsieur nekk fi.
Lundi Fama Thioune day liim. Mercredi day regeju. Problème mu regeju bi pour lan la? Doo ñu expliquer rek rideau, Fama Thioune, ñu comprendre, parce que ñun ñii seetaan tamit dañu bëgg a xam nag njëriñ yi. Franchement, problème mu regeju bi la ñu bëgg nga teg ko fële, nga wax ak ñun normalement ñu mën laa dégg.
Dem day seetaan.
Voilà. Bu fekkee am na rubrique, da nga bëgg rubrique regeju tamit, ñu jox la regeju ak technique am.
Waaw, léegi loolu rubrique boobu sax dinañ ko ci yokk parce que tamit nag il faut que sama mbokk jigéen ñi ci la bokk.
Yow kii keroog bi dafa
Mais du loolu, ñi ñuy seetaan ay bëtu garmi la ñu yor.
Mais bu leen regeju, mais problème mu regeju bi
ñoom ci mu gën a neex.
Donc da nga leen di mbi fa forêt.
Waaw, ba tey.
Booboy ban.
Bon, allez, wax ñu ci rideau.
Mën naa continuer ci Alors je disais que choix wu rideau bi, waaw d'accord.
Waaw, wax ñu ci rideau, waaw. Mais wàññi regeju bi, dégg
Alors je disais que choix wu rideau bi dafa am importance. Léegi choix wu rideau bi ni ngeen koy tànnee. Non mais vraiment sama kanam foog ma koy ñami ñami tamit.
Waaw, ñam ñam.
Waa demal demal.
Aïcha.
Waaw.
Donc choix wu rideau bi dafa am.
Ay bàyyi leen jàmm, bàyyi leen.
Yow bu ma xamoon ne boo fi ñëwee da nga ñuy regeju doo ñëwaat. Waaw, toogal toogal s'il te plaît, wala nga dem isolé wu fële def ko. Waaw, toogal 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 s'il te plaît. Donc rideau dafa am nu ñu ko war a tegee ci kër. Choix wu rideau yi dafa am solo.
Waaw, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, tout le temps dañuy am avis wu spécialiste boo xamante ni moom dafa xam-xamam dafa màcc bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy traité. Donc moom moo ñuy expliquer choix rideau nu mu amee importance ci salon, li tax rideau du nuroog rideau bi nekk ci chambre bi du nuroog rideau bi nekk ci salon bi.
Ah bon?
Ak lu tax voilage ñu koy teg ci suuf. Parce que ak rideau bu diis bi ci kaw, des fois nga jàkkaarloo ku mën a xulli dafay metti.
D'accord, mais dafa am ni noo war a tegee quoi.
Waaw, il y a aussi des rideaux d'été ak rideau d'hiver.
Ah bon?
Waaw, yooyu yëpp xam nga.
Rideau temps wu seddaay ak rideau temps wu tàngaay. Man de sama yu diisee ba ma ko wekkee ba tey dañul.
Gis naa ko, moo tax sa kër dafa ànd ak chaleur.
D'accord.
Ñun dañuy bëgg a dee foofu, dañoo mënta wax rek.
D'accord, yàlla baax na.
Alors di nga ki nga xamante ni moom la ñu seeti nag mu ngi tudd Ndeye Naar, ñëpp ràññee ko ci décoration. Moom bu duggee sa kër nee na bu nee ko jàkk rek war a mën a xam li fa war a mën a rafet, war a mën a xam li nga xam ne moo fay indi gaieté bi et tout. Donc dañ koy dem ñu déglu ko, ñu seetaan ko, mu daal ñu expliquer lan mooy njariñu rideau ci biir kër.
D'accord.
Woon tey indil leen décoration yi may def jëmale ko tey ci rideau yi, parce que xam nga kër nag dafa war a am ay rideau. Rideau mooy moom moo war a jiitu ci kër, ndax rideau moo mën a ànd ak lu nekk. Te nit war na xam ne rideau du da ngay jël rek n'importe quel rideau rek nga jël ko teg ko ne ànd na ak salle bi. Toujours da nga war a xool lu mën a ànd ak salon wala couleur boo xam ne mën na ànd ak sa chambre à coucher wala say drap. Salle dafa war a am rideau bu léger boo xam ne day tax nga mën ko ubbi, bàyyi bu léger bi nekk ci suuf, bii bu lourd bi mu nekk ci kaw. Yenn saa bu la neexee mën nga wàcce comme bu la neexee mën. Te aussi dama bëgg tamit nit ñi xam ne kër warul am benn rideau, parce que yenn saa yi ci rideau bi ci ngay mën a agencé yu bari. Boo amee ay yu xonq ci sa biir kër, mën nga jël yenn rideau yu xonq dugal ko ci biir, mu mën def rappel. Moom ak ay drap tamit ñoo yem. Yenn saa yi da ngay gis ku am néeg ne benn rideau rek nga ci war a def, te du noonu, parce que da nga war yenn saa yi drap bi nga xool ko, xool ban rideau la àndal nga def ko ci. Nit ku nekk war nga am Drap bu nekk nga amal ko ay rideau, amal ko ay tapis. Bu ko defee ngay changer. Heure boo changer, ku dugg sa néeg day foog ne que da nga changer waat néeg bi, fekk ne rideau yi rek nga changer. Ni rideau ak tapis lu nit war di am sa biir kër la. Dama leen di wan rideau yi nga xam ne taay moo xew. Gis nga gris bi, y a du gris, y a du rouge. Kii la ñu tuddee rouge danger. Kii moom ci xale yi sëy moom baax na ci seen néeg yi ah. Waaw, y a aussi du blanc, xam nga, y a du blanc et aussi y a du noir. Waaw, bii nag moom bu oyof la. Waaw, mën nga ko jël dugalante ko, bu ko defee xam nga dangay am lu bari. Y a aussi du beige. Beige bi aussi c'est très joli, xam nga. Xoolal beige bi. Il y a du noir et blanc zébré. Lii aussi c'est très joli et c'est très lourd aussi, surtout sedd bi. Sedd bi kii ku ko teg sa salon aussi, c'est très joli. Il y a du bleu. Il y a du bleu, xam nga, on kii aussi c'est très joli. Man daal ma leen di wax daal ne daal kër moom rideau ko yor, parce que léegi du solo rek moo fi nekk, intérieur dafa baax ci kër, ndax intérieur mooy tax doo sawar a génn. Bu sa biir kër baaxee, mu rafet, set, amoo foo jëm, yaa ngi sa biir kër toog ak sa alaaji. Ah, loolu lu ko gën a neex. Dama ñëwoon tey indil leen décoration yi.
Voilà, ñu doon déglu Ndeye Naar Thiam, moom nag décoratrice d'intérieur la, Suisse, Sénégal, fu nekk dañu koy woolu, c'est-à-dire ñun yàgg nañu ko woolu ci suñu ay kër. Ah, donc defe naa tungu ne du tey ñu nataal. Moi je fais partie des gens yi nga xamante ni décoré na leen seen kër. Après, ce que vous disiez tout à l'heure, que li ngay def sa kër, c'est ci sa image la.
Alors ça reflète ta personnalité. Ni sa kër ni mu mel mooy wane yow sa jikko, mooy wane yow nit ki nga nekk. Donc am reflété lu bëri bëri, moo tax choix bi am importance. Ah, donc comme je te le disais tout à l'heure, des rideaux d'été gai. Rideau d'été dafa war a nekk lu gai, dafa war a nekk loo xam ne dafa coloré, dafa war a nekk loo xamante ni dafay indi tendance bi ñu nekk actuellement, saison bi ñu nekk, plus coquin.
Normalement dafa war a mel ni du ko woon du ko.
Loolu moo tax parce que li muy reflété ci.
Choisir par rapport biir salon, néeg.
Par exemple, bu fekkee ni salle bi la, da ciy taamu rideau wala di niroog ay objets yu ñoo taamu rideau. Loolu nga koy doo ko dindi.
Loolu bëggoon naa ci Mais amuñu culture boobu,
Man sama rideau yu nekk sama kër def na fa.
Pour fóot rek lañ koy dindi, après wekkaat.
C'est vrai, amuñu culture Sénégal am rideau yu bëri par exemple pour salon.
Tabaski ba tabaski wala korité ba korité.
Deux fóot ko ba tabaski lañ koy wekki, fóot ko ba mu set, passé, defaat ko, wekkaat ko, alors que normalement da nga wax di changer rideau par exemple tous les 3 mois en fonction.
En fonction da ngay xëy mu neex la, nga ne néeg bi tey lépp rose lay doon wala lépp rouge lay doon.
Di ko solal, di ko
di ko solal, di ko simi, mel ni ku yor nit. Waaw, voilà, donc moom noonu la ko ci taamoo, noonu lay conseillé bépp moroomam mu koy def ci biir këram. Donc choix rideau yi dafa am importance. Ni nga koy lalee tamit, porte war sa nekk benn rideau rek boo xamante ni day empêcher lumière bi di dugg bu baax. War nga am benn voilage ci suuf boo xamante ni bu la neexee def nii firi, lumière bi dugg, air bi dugg bu baax. Bu la neexee nag, boo bañee tamit regardu curieux yi, nga mën a tëj rek ba mu baax, nga nekk ci sa jàmm ak sa l'aise.
Voilà, donc Ndeye Nar Thiam, ñu ngi koy gërëm bu baax, et puis on vous donnera son numéro de téléphone sur notre page Facebook. Bu ko defee ngeen mën a dem tànn yi ngeen bëgg ci wàllu déco, surtout ak rideau yu rafet yooyu nga xamante ni moom indi na ko. Merci beaucoup Fama Thioune. On va enchaîner ak Mado.